Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Comme ni ma leen ko waxee rek, gis nga bu information taxawee bala cee nit wax loo xamante ni wóoru la, jaaral ci Adama Boss Day Negri mu vérifier, dugal dossier yi ci ruqam, xool affaire bi ni mu demee, jàngat ko, indi leen lu leer. Parce que Adamo nekk na doonatuma ku ndaw Sénégal. Waaw, information dama koy gëstu, dama koy xam bu baax, mu wóor ma, ma doog a mën a wax. Nan seetaan vidéo bi doog a commencé.
Ma dóor la fetal. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, ba ma laale ma fetal. Ba may laal di wax. Barke borom Touba Mbacké. Ana réponse boo ma laalee naa ko rek. Boo ma laalee fépp. Barke Cheikh Ahmadou Bamba. Dama ne la fii laay dëggal ndeyam taxaw. Ba kenn tudd ma ba déggal ndeyam. Ba may tudd di dee. Ba may tudd di dem si armée bi. Ma lay wax de lu leer laa la bu ma laal bu ma jege. Ba may laal ma lay fetal. Ba may laal ma lay fetal. Booy bu ma ci laal ma toj sa lëfal ndey. Man du ma ñii rek. Booy bu ma ci laal ma kàtt ndeyam. Booy bu ma ci laal ma toj sa lëfal ndeyam. Loolu fetal laay dégg nga tey nga wax. Booy bu ma ci laal ma kàtt sa ndey. Man du ma ñii rek. Booy bu ma ci laal ma toj sa lëfal ndey. Lu leer laa la. Non, booy bu ma ci laal ma toj sa ndeyam. Booy bu ma ci laal billahi bu naan ay naar jaral leen ngeen dee. Na ma si gën a laal. Benn booy bu ma ci laal ma kàtt.
Bon, defe naa vidéo bi yéen ñëpp seetaan ngeen ko, jëruma koy continuer ba mu jeex. Dama leen di wax lan moo waral problème bi. Li may njëkk a wax mooy déjà ñëpp a ngi def vidéo di commencer di wax naan goon waru koo yore. Ku ne di def vidéo di tararari goon yi ni génnee lan war a arrêté, waru ñoo jox autorisation nit mu yor goon. Maam góor woon te doxantoo goon. Ban goon? Maam góor yorul dara, da leen doon menacé. Bu yoroon goon génnee ko. Yorul tus, yorul benn goon. Dama bëgg bu ngeen di wax ngeen xalaat. Dara yoru ko, dara. Léegi problème bi laa leen di nettali nan la demee. Problème bi nii la demee. Ay turki ñoo tabax benn industrie buy defar béton ak ciment, sortie 10 Tëngéej. Tëngéej sortie 10, ku ko xam-xam ne dëkku dëkkuwaay la. Foofu noonu la maam góor ñoom dëkk, te ci biir dëkk bi la usine bi nekk. Bon, léegi nag maam góor li muy kaas, maam góor li muy kaas mooy maanaam société bi nga xam ne moom mooy defar ciment bi ak béton bi warta nekk ci dëkk bi, bi nga xamante nii nit ñi dañ koy dëkk, dañ fay dëkk. Yaa ngi dégg, mënuñoo dëkk ci biir dëkk bi di noyyu li nga xamante ni moom mooy béton bi ak ciment bi. Parce que buñ xoolee yaa 25 jours, xaw ma 25 la yaayam génn àdduna, ki nga xamante si nii moom mooy maam góor, ak beneen xaritam boo xamante ni yaayam feebar na, même feebar bi nga xamante si nii moom moo yóbbu yaayu maam góor. Mais maam góor il a raison. Maam góor ku koy xas, xam nga ci lan ku koy xas? Saaga yi mu saaga te du yoon ak menace yi mu leen menacé. Loolu dinaa ci ñëw, mais yorul benn goon. Gis nga Sococim fi mu nekk ci Tëngéej, Sococim foofu kenn mënu faa dëkk, ndax foofu ñépp xam nañ ne industrie, maanaam ñépp xam ne industriel la foofu, maanaam nit mënu faa dëkk. Léegi nag maam góor dana leen siège bi am na droit mu nekk biir dëkk bi ci Tëngéej, parce que ay doomu Tëngéej ñoo fay liggéey. Léegi nag béton beeg ciment bi nga xam ne ni da ngeen koy defar, maanaam machine yi nga xam ne ñoo koy defar ak fi ngeen koy liggéeyee, mu génn tuuti Tëngéej dem côté jëm naa ca àll ba wala yooyu. Parce que wax na dëgg, maam góor ci boppam moom moo am dëgg. Léegi nag moom li mu bëggoon jotewul ak Sonko dara, du politique du dara. Xam nga lan la bëggoon? Maanaam siège bi nga xamante si nii, maanaam ñiy defar béton yi, usine boobu di defar béton bi ak ciment bi la bëggoon, maanaam mu génn dëkk bi. Parce que tamit dëkk yoon wax na ko, yoon nee na bépp industrie boo xamante ni da ngay liggéey wàllum ciment ak béton, amoo droit di ko def ci biir dëkk bi fi nit ñi dëkk di ko noyu, di noyu loolu. Lii yaanaa réew navoir ak politique ak yooyu. Maam góor moo am dëgg. Maam góor nag moom pelente nañ ko. Xam nga ci lan lañ ko pelente? Menace yi mu leen doon menacé, pelente nañ ko, ak li mu doon wax yor na pisale te yoru ko, di leen saaga day. Loolu lañ ko pelente wee. Ñoom maam góor def nan pelente, ñoom def nan pelente, mais tamit am nan ndam, maanaam ñoom ñoo am dëgg ci kaw naar yi. Naar yi nag li waral coow li nag laay ñëw. Li waral coow li mooy naar yi ba maam góor ne usine bi maanaam ban réunion wee ñu ne waru fee nekk.
Parce que day feebar nit ñi. Mais wax na dëgg, ciment ak béton kan moo koy noyyi? Yow sama kër gi tey ji ci wet gi, bu ñu fi doon defar ciment ak béton, mën naa feebar, mën naa feebar, poumon yi lay jàpp, poussière bi. Mais c'est normal, ciment ak béton kenn du ko liggéeyee ci biir dëkk, loolu c'est normal. Léegi nag Guinéen yi nga xamante si nii naar yi danoo fay ay Guinéen, jëndal leen ay lekk, ñu toog di réunion nag, di def marche naan usine bi waru fay jóge, ñun d'accordul pour mu jóge fi. Noonu la demee. Lii mooy coow li. Lenn lu ngeen xamante ni wax ngeen ko ci rek te maîtriser wu leen ko rek, yéen a ngi fen. Nii la demee. Maam Góor moom moo am dëgg parce que il a raison. Waaw, il a raison, moom moo am dëgg. Saaga yi kay laa d'accordul ak li nga xamante si nii moom mooy menace yi, mais yorul benn goon. Bu yoroon goon génnee ko. Ban goon? Yorul benn goon. Bon, loolu laa leen bëggoon a leeralal pour ngeen xam ne affaire bi nii la demee te Maam Góor moo am dëgg. Lii yoonu politique jotewul ak moom. Noonu la demee. Deuxième vidéo bi, Moustapha Dramé, nan ko seetaan.
Président Macron dafay daanu élection yi di ñëw France. Macron ak Alquranu Karim, président Macron bu France dafay daanu élection yi di ñëw ni Donald Trump ñàkkee élection yi, moom la koy ñàkkee.
Xam nga lan moo ma metti ci Moustapha Dramé? Li ma metti mooy nan ngay duulee di fen say fen, di waat Alxuraanul Karim. Élection yi Macron dafay ñàkk te Macron moo gañe. Sëriñu Sénégal yi, lan moo tax ñu mën a duul? Waaye cottu ndey loolu. Waaye sëriñu sénégalais yi mën nañoo fen. Sëriñu sénégalais yi, concours duul bu amoon Sénégal, ñu ne dañuy tànn ay doomu aadama yu war a dem ci concours duul yi, kenn jërul muy bindu. Moustapha Dramé rek mën nañoo présenté ak yeneen sëriñ yi nekk Sénégal. Fen ngaa fena fena fen ba kenn xamul looy nuróol. Bàyyi leen bu boo Alxuraanu Karim di duul ak di waat Alxuraanu Karim. Seen leen Yàlla ci li ngeen di def. Moustapha Dramé, mën ngaa duul, mën ngaa fen. Macron moo gañee France, dayam moo ko gañee. Bu ma doon Macron, boo bis boo duggee biir France ak territoire France, ah, pneu camion laa lay transformé nga yóbbu mbalit yi. Mais c'est honte de Sénégal, kenn mënut a comprendre. Bon gars yi, looloo waraloon vidéo bi. Merci.